Texte yi pour ñu xam ne mbir mi dafa am lu ci dugg lu doy waar. Keroog junñu naa ko ci premier, ci deuxième partie bi. Màkkay tey du màkkay démb. Ñii fa nekk tey du ñooy ña fa nekkoon jamono Yonent bi ak saxaaba yi de, déedéet. Ay étranger ñoo nekk Màkka tey, ay étranger. Du nu origine u Màkka, du nu origine u Madinatul Munawwara, du ñu deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu deretu saxaabaam yu tedd ya Yonent bi yar. Waaye ay nit yu def coup d'état la dugg Màkka ak Médine. Loolu noonu lay ku gëstu tuuti, même boo jàngul diine, boo gëstoo histoire da nga xam Màkka lan moo fa dugal lii fa nekk nii tey. Loolu moo jur doo fekk Màkka deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxaat ko, bu fekkoon ne mbir yi fa mu war a jaar la jaar, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam ba léegi ña nga Màkka am fa cër, ña nga Medine am fa cër. Waaye Màkka alal jafay dugg la muy bari bari di ay milliards yu dul jeex, seen buur yi fa nekk ñoo koy jël di ko caaxaanee. Yegg nañ tey ci jël ay footballeur di leen jox ay milliards ci sunu xaalis, di organiser ay festival ak ay soirée ki concert yu kenn xamut. Tey ñii fa nekk nii, tooñ googu la ñuy tooñ jullit ñi, jël seen milliards di ko foyee. Te milliards yooyu noonu leen lu tee deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci cër, waaye duñ ko ci am, ndax dàq nañ leen Màkka, génne leen fa ak Madinatul Munawwara, amuñ fa benn cër. Léegi nag ci loolu noonu le dafa am ay boromi xam-xam yu nu làngool ñoom côté buur bi, ñooñu tamit jël diine ji di leen mel ne ay tailleur, lu ñu naan diw tailleuru constitution la. Noonu tamit la amee tailleuru texte yi ci diine yoo xam ne ñooy natt ba mu jekk ñu koy solal buur yi. Tout le temps boromi xam-xam ya la ñuy waaraate mooy ñu déggal buur yi, respecté leen, ba ñu def xuruj nangam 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 nangam. Texte yooyu la ñuy jël sol ko ci bopp nit ñi ba mu fees del, ngir kenn bañ a fépp na ñëpp nangu nekk jaam ci ron buumi buur yi, ñu leen di def loola nu bëgg a def. Léegi discours yi lan moo ci am? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dénkaane bi mu fi bàyyeekoo mooy alquran ak sunna, ne nañ ci ngoy. Baat boobu miin ngeen koo dégg. Yonent bi li mu dénkaane bi muy faatu mooy alquran ak sunna la dénkaane. Carte gi am na nduxum. Ndax di nga dégg ci wahabiya yi nga dem Madinatul Munawwara wala Màkka, ba ci ñi ñu yar formé leen ba ñu nekk fii ci Sénégal, ndax mës ngeen a dégg ñuy discours di wax ne nañu fonk njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi daf ko dénkaane woon ahlu bayt? Ndax diñ ko dégg? Wala ñu woote benn bis ne bis bi tey li ñuy waxtaanee mooy ahlu bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam, ndax lan? Yonent bi daf ko dénkaane woon. Waaye xadis yooyu day mel ne sax amut ay xadis yuy wax ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci waa këram. Dellu nañ dellu ci téere yi. Lan moo tax du ñu tudd njabootu Yonent bi te Yonent bi tudd njabootam, te bokk ci li mu mujj a dénkaane, nga xam ne looloo ëpp doole lu dul moom li Yonent bi mujj wax soog di wuy ji boromam? Ubbil sa saxiixu Muslim, yow mi may seetaan, ubbil sa saxiixu Muslim. Soo amee téere bi, dawal nga ubbi numéro 2408, 2408, 2408. Demal nga ubbi ko, saxiixu Muslim. Soo ko amul, dugal ci internet bi nga tàppee saxiix Muslim numéro hadith muy numéro 2408, nga liir xadiisu Muslim bii, bunt bi mu tuddee fadailu saxaaba radiallahu taala anhum, di wax ci ngëneelu saxaaba yi ba yegsi ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Ci lay nettalee ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ni mi ngi bëgg a génn àdduna, li mu mujj a dénk saxaaba yi keroog ca xutbaam bu rëy boobu mu defoon ca diggante Màkka ak Médine. Lan la ca wax? Ala ayuha nnaasu fa innama ana basharun yushiku an yatiya allahu an yatiya rasulu rabbi fa ujiba wa ana taarikum fiikum thaqalayni awaluhuma kitaabullahi fihi lhuda wannuur Fa xudu bi kitaabillahi wastamsiku bihi, fa xatha ala kitaabillahi wa raxaba fiihi, thumma qaala wa ahlu bayti udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti. Yenent bi daf ne saxaaba yi, man de nit laa, te ku nekk buy dund àppam mën naa jeex. Damay ragal gannaaw bu nu jógee ko nii ci daje bi, ajug déwén mën na ma fee bañ a fekk, déwén mën na ma fee bañ a fekk, ndawal Yàlla mën na ñëw ci diggante bi yóbbu ma. Waaye nag maa ngi leen di dénk sama ginnaaw ne maa ngi leen fi bàyyil ñaari ndijj bopp, ñaari yëf. Bi ci njëkk mooy téere Yàlla bi, maa ngi leen koy fonkloo di Alquraan, ndax njuba ci nekk ak leer. Na ngeen ci ngoy ba mu dëgër te ngeen jàpp ci. Mu daldi ñaaxe ci téere bi, xemem loo ko saxaaba yi. Ndax daf cee teg ne na ngeen fonk sama sunna? Déedéet. Wa ahlu bayti, maa ngi leen di dénk sama njaboot. Bu ca yemoon comme ci Alxuraan benn yoon mu doy, mais ñett yoon la ko wax. Maa ngi leen di bàyyiloo xel sama waa kër, di leen fàttali, di leen fàttali ngeen ragal Yàlla, di leen fàttali Yàlla ci sama njaboot gii, sama waa kër, doomam yi, sëtam yi, selon définition ahlul bayt ni ko borom xam-xam yi définir. Te ñooñu ba àddunay tukki ñi ngi fi, ndax mahdi yu bii ñëw ci mujjug jamono, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sama waa kër yooyu lay bokk. Kon njabootu Yonent bi du jeex ci kaw suuf ba àdduna bi tukki, deretam dafiy des. Loolu Yàlla garanti na ko. Waaw, léegi xadiisu Muslim bii Yonent bi di dénkaale waa këram, lan moo tax ñiy woote ne ñoom ñooy nitu sunna du ngeen leen dégg mukk ñuy waxtaane njabootu Yonent bi ci wax ne nañ leen fonk? Ak ñoom kan moo ci fonk njabootu Yonent bi? Kan ngeen mos a dem ci daje yooyu ñuy organiser, moo xam Grand Théâtre la bu dee fii ci Sénégal, wala fuñ ko mën di woote, nga gis ab shérif toog, ñu ne kii kat deretu Yonent bi la, dañ koy jox cër ak worma ngir Yonent bay maamam? Kan moo ko mos a gis wala nga mos ko dégg? Lu xew ba ñoom ñiy woote woo ne ñoom ñooy ahlu sunna di wahabiya yi, ñoom laa ci jublu, tur woowu bu ñu for la ci mbedd mi rek di ko wax. Kan nga ci mos a gis ci ñoom mu jël benn taam di fonkuloo nit ñi waa kër Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Te jamono ji sëtam yi ñi ngi ne xus ci àdduna bi ba tey. Lu indi loolu lu mu? Yéen ñi borom xel, taxaw leen ci xadis bi ngeen jàngat ko. Lu tax yow tout le temps bu ñu lay waxee Yonent bi bi mu fi bàyyeekoo Alquran ak sunna la dénkaane? Xanaa loolu ku leen di dégg mokkal nga ko ci sa kàddu lool. Mais lii xadiisu Muslim la, xadis bi dafa wér ba yegg ci cëng. Xadis bi daa wér ba yegg ci cëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dénkaane ñu fonkal ko njabootam gi, waa këram, laataa muy génn àdduna. Alquran ak ahlu bayt. Xadis yu mel noonu du jeex ci téere sunna yi. Ma jëlal la ci beneen xadis. Boo demee ci Sunanu Daarimi ba tey, Sunanu Daarimi moo fa nekk. Sunanu Daarimi numéro 3359 ba tey ci Fadailul Quran la indi xadis bi. Moom it noonu la toppee xutba bi di nettali ba yegsi ci Yonent bi ne: wa inni taarikun fiikum, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wa nuur, fa tamassaku bi kitaabillahi wa xudu bi. Fa xatha alayhi wa raxaba fihi, thumma qaala: wa ahlu bayti udakkirukum allah fi ahli bayti thalaatha marratin. Yonent bi lu mu mujj dénkaane ba tey mooy Alquranul Karim ak waa këram. Akay léegi na ci ngay comprendre ne kon li tax waa Màkka génne deretu Yonent bi, looloo tax ñu nëbbu xadiis yu mel nii, ba bëgguñu jullit ñi sax, ñi ñu formé, ñoom ñi ñu formé, bëgguñu xadiis yi muy bari lu muy génn ci làmmiñam. Di nga déglu ab wahabi 30 ans muy waaraate, doo ko mës a jël gis mu jël tem di waxtaanee waa kër Yonent bi ngir fonk gi ñu leen war a fonk. Lan moo ko indi? Mooy seen digganteeg chia yi, tiraillement bi ci am. Mooy chia yi dañoo fonk lool waa kër Yonent bi ba am ñenn ñu déraper ci seen biir, ñoo xam ne dañuy attaquer far saxaaba yi. Ñoom ñu ne nag saxaaba yi la ñu féetoo di leen défendre ñoom it ba suufeel njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tout le temps bu ñuy wax yenent bi saxaaba yi, yenent bi saxaaba yi, mais ahlu bayt du bokk ci seen discours. Sunu mag ni Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Bu dee ñun fii ci Sénégal, li nu mag ñi jàngal, yar ñu ci, ñu fekk ko fi ba léegi di ko jéem a wéyal, mooy Yàlla daf ñoo dimbale ñun saxaaba yëpp la ñu fonk, waaye dañ cee boole waale fonk deretu yenent bi, ahlu bayt. Sénégal ngay fekk muy réew moo xam ne dañuy jël sërif yi teg leen ci kaw, daje buñ ñëw ñu jël leen teg leen ca kaw, làmb suñuy poos jox leen seen haddiyee maam. Daje boo dem sërif teew fa, nga dégg ñu naan haddiyee sërif. Sénégal nga koy fekk, mag ñennu ci yar, te loolu dañuy jëfandikoo sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bind ay xasida, di leen tagg, di leen màggal. Am na ñoo xam ne fii ci Sénégal, ci mag ñi fi nekkoon, jaraloon na leen ba sërif yi nawet bu jotaan dañ leen di utal tool di leen bayal, lépp ngir fonk sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Question, point d'interrogation, question: lan moo tax wahabiya du fonk deretu yenent bi, te yenent bi fonk la ko? Bi muy laata génn àdduna la dénkaane alquran ak njabootam. Tout le temps yow li ñu lay wax mooy alquran ak sunna. Loolu ñamali la, bu laajee beneen développement bu gën a yaatu danañ ci dikk, pour wan la ne bari na ku lay wax naan sunna sunna, te fekk beneen sunna la lay wax, mais du sunna yenent bi. Waxoon naa leen ne sunna sayyiduna Muhammad ibni Abdillah bokkul ak sunna Muhammad ibni Abdil Wahab. Ñaari sunna la, ñaari Muhammad la, mais bokkunu. Muhammad ibni Abdillah ak Muhammad ibni Abdil Wahab, ñaari sunna yi du benn de. Bari na ku naan la sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Seen taasu boobu ñu xewal léegi, gis naa ba ci seen imaam yi léegi di ko taasu, sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Man leen ah, naa leen ko joyantilal: sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw, bidaa Muhammad ibni Abdul Wahab ci suuf. Akay bu dee sunna yenent bi moom, kenn du ko jàngal magu Sénégal, ñoo ko jàngale ñoom. Bi bidaa ñëwee tas ci réew mi lañ ñëw fekk fi taaxuraankat yi, mbandkat yi, sàngara si jalaañoo, njaaloo gi, ray gi, man sa morom duma gi. Kay bidaa boobu lañ fekk ci penc mi, ñu taxaw, ñi gàddu jaasi gàddu jaasi, ñi am seen beneen méthode bu dul gàddu jaasi utiliser ko ba tuubal ceddo yi, dugal leen ci lislaam. Ña nekkoon ca biir diine ja sax am lu ñu daan foyee ci diine ja, jël alquran def ko ay woy di ko foyeeg yu ni mel, lépp ñu jëlaat ko tegaat ko ci yoon wi. Soo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi, xeex bidaa nga fay fekk ak dundal sunna. Ban bidaa bi yenent bi ne mooy bu bon bi yóbbuwaate safara? Ban sunna? Sunna Sayyiduna Muhammad ibni Abdillah. Cheikhul Xaaji Malik, boo demee ci téeréem loolu nga fay fekk. Toppaloo nit ñi sunna. Ban sunna? Sunna yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mbokk yi, alhamdulillah, Sénégal sunna yenent bi la ñuy dund. Sunna boo xam ne nag ñu ngi ko toggee ca Arabie Saoudi, nga xam ne sunna soo xam ne deretu kese moo ko lal, rey ay jullit, ay nit ñoo xam ne jug nañu ne dañuy bëgg a xeexal lislaam, te ñoom ñi ñuy xeexal mooy seeni mbokki jullit. Sunna soosu sunna su bon la, ala kulli xaalin, sunna su bon la. Sunna soo xam ne yow ñii tudd Yàlla nga amal problème, sunna su bon a ngi noonu. Sunna soo xam ne dafoo yitte pour ñi tuubagul tuub, waaye yow ci biir ñi tuub ngay ñëw naan leen maa ngi leen di woo ci lislaam. Sunna suy bañ tawasul, sunna soo xam ne danaan la booy ñaan Yàlla bul ne Yàlla may ma nangam ci barke Yonent bi, ak xadiis yu rot yi ci rot te wér cëng, waaye wahabiya nee na kenn warul ñaan ne barke Yonent bi. Kañ jël lenn ci xalaatam di Ibnu Taymiya, bokk ci ñi fent ne kenn warul jóg ne yaa ngi ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaraamal ko. Tawasul bokk na ci ñi gën a dëgëral xaraamal gu mu ko xaraamal. Kooku moo lay woo ci sunna. Yonent bi kenn waru koo gàmmul, kenn waru koo màggal, ndax loolu bidaa la. Kenn waru ko organiser bis ne yaa ngi ko ci waxtaanee, tuddee ko gàmm, ñu ne la loolu bidaa la. Ci sunna soosu lañ lay woo. Sunna su lay woo ne la sa waajur bu génnee àdduna, soo jëlee kaamil bi ubbi ko jàngal ko ko, yéene ko yool bi du ci jot. Alxuraan kenn waru koo jàngal néew. Ci sunna soosu lañ lay woo. Ak li muy doon masala mu wuuteeg la ëpp ci borom xam-xam yi nangu ko, waaye déedéet, nee nañ la yow bul ko def. Noonu nga koy toppee ba mu bari lool lool lool. Léegi loolu sunnay kan la? Ndax sunna Muhammad ibni Abdillah la wala sunna Muhammad ibni Abdul Wahab? Ñaari sunna yooyu ràññee lañu, ràññee leen ko.